Am na ci xasida yoo xam ne ku ko jàng benn yoon rek, sëñ bi wàccoon ak yow, mënoo fayati sëñ bi. Sëriñ Xamsatu mu sëñ mu borom Daaru Muxti nee na sëñ Chouaïbou bu da ko ne fekk da ko yeboon lool, fonk ko, bëgg ko wéttali ko, di ko di yàq tur bi noonu naan Kamsa Kamsa, yow xasi ñaari xasida yi xam nga dara jaam fu mu toll la? Mën nga déedéet, man de xuma ko. Mu ne ko xasida saxaxtali rabbal bariyatil badan, muy safaru bam sasin junnatun ak safaru bam sasin jannatun, muy saxaxtali ak safaytali safayta umri. Mu ne ko xanaa xasida nga xamoo ne koo ko jox rek bu la liggéeyaloon 70 at yoo xam da lay xëyal di la gont, wàccoon ak yow, toppatoo ko dara, toppatoo la dara. Dara ji foofu la toll. Doomi Sëñ Tuubaa moo ko borom, doomi borom Darou Mouhty, kooku du luy làmbatu. Kon ñoo xam ne sëriñ moom lim nu defal lépp, la ca gën a tuuti rek, buñ doon dund suñ dund gépp di ko fay, mënuñu ko fay. Ñu war a gën a wëlbatiku nag, gën a jaajuwaat, gën a góorgóorluwaat, gën a laxasaat suñ ndigg, ngir ni ko Abdul Karim waxe, yàq yi dafa bari te jamono ji saytaane jumtuwaay xarala yi muy xeexe ak yi muy yàqe dafa yomb. Bu njëkk xam naa ne Iblis daana sonn tuuti ci yàq nit, waaye léegi moom fa mu toog lay toog rek di manipuler internet bi rek, di def li muy def. Loolu nag taalibe bu ne da ngay xam ni nga ciy mucce, mooy temps boobu nga nar a jox kuy wax la amul njariñ, yow def ko ci xasida yi. Temps boobu ngay déglu wala ngay xool seen boo xam ne la nga cay gis day wax ci sëñ bi lu mu war a wax, xam ne mosuñu fay jóg, jumtuwaay yee yomb rek, waaye mosuñu wax sëñ bi lu baax. Yow nag fas yéene sa nopp bi mu ko dégg, bu leen may ay bii la nga nar a toog di ko déglu, jàng ko maraaxib wala mafaatil bichri wala wakaana axan wala xidma wala la. Waaw, mu ko nit ku ne la muy am ci ay roo ci ay noom yëpp da ko war a fexe ba feccali ko ak yiw bu ëllëgee buñ ko wanee mu bëgg. Te faw day faatu, te balaa faatu ñu won ko lu mas a def. Kon nag nga jël sa temps bépp def ko ci internet bi, boo nee ba faatu des si ñu won la ko, nga xool sa noo yëpp def ko ci internet bi, di déglu lu bon, di déglu loo xam ne même boo ko gënuti dana jaxase sa xel. Loolu murid yëpp dañoo war a maase dëddu ñooñu, bañ leen a xool, bañ leen a faale. Kon nag nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax, rawatina borom kër bu ne, mu kàllaf mu ne, ngay feddali sa njaboot tey waxtaan ak ñoom, te sa bët bañ a génn ci ñoom, sa nopp bañ a jóg ci ñoom.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Kii mooy Abdou Samad Mbacke. Abdou Samad Mbacke sët la ci Serigne Touba. Gis ngeen wax yi doyadi yi muy wax, waxu arnaque yi muy wax, parce que dafa bëgg a arnaque taalibe yi, moo tax muy wax lii. Xam na ni taalibe yi wax leen yàlla nee na, yonente bi nee na, loolu gondiwu leen. Sénégalais noonu la mel. Sénégalais doo ko ne yàlla nee na, yonente bi nee na, gondiwu ko. Faa nga wax ko ay miracle ak ay affaire, ñuy doog a daanu di joxe xaalis. Moo tax mu kal ko foofu quoi. Maa ngi jégalu ci baat bi, dama socc. Léegi lu mu wax nii ci xasida bi naan boo ko jàngee wàccoo nga ak Serigne Touba, xaw ma jàppal bàyyil patata patata jàppal bàyyil. Yàlla wàcceewu la fi ngir ngay liggéeyal Serigne Touba. Yàlla daf la wàccee ngir nga jaamu ko. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lii mooy mission bi ci kaw suuf. Lii moo tax yàlla créé la. Yàlla créé wu la ngir ngay liggéeyal Sëñ Touba. Liggéeyal Sëñ Touba doo ci am dara. Xam nga la nga ci am ci àdduna? Liggéeyal nga Sëñ Touba, doom yi di lekk sa xaalis, loolu kese nga ci am ak sëti. Liggéeyal Sëñ Touba dara doo ko ci am. Boo demee ci yàlla mu laaj la, nga ne ko Sëñ Touba laa doon liggéeyal, da lay duma. Ndax loolu bokkaale. Yàlla dafa dëggal nga jaamu ko, indiwu la fi pour ngay liggéeyal nit. Ñaareel bi, xasida maamam bii muy yëkkati naan ku ko jàng xaw ma ñaata yoon day mel ni ku liggéeyal nit 70 000 ans, xaw ma wàccoo nga ak moom. Du dëgg. Da leen di nax, da leen di nax, da leen di arnaqué. Lu mu bëgg mooy seen xol yi wékku ci maamam ak i mini maamam. Benn téere dong la yàlla wax ni boo ko jàngee am ci tiyaaba, muy alquran. Moom la yàlla digal ñu jàng ko. Waqra'u ma tayassara minhu. Alquran ngay jàng mu lay protéger. Ida qara'ta alqur'ana ja'alna baynaka wa bayna alladina la yu'minuna bil axirati xijaban mastura. Lii la yàlla wax. Boo jàngee alquran dañ lay fegal ak shayatin yi. Téere bii dong ngay jàng mucc aduna ak alaxira. Téere bii ngay jàng mu ramm la keroog yawmal qiyaama. Yonent bi salaa sallam nee na iqra'u alqur'ana fa innahu ya'ti shafi'an li ashaabihi yawmal qiyaama.
Xasaayit moo mbind yu ñuy bind jamono yi yeyam, bu ko mbind jamono yi sax gënul, mook rasaayil jaami yi sax amaana ñoo ko gën. Xasaayit ay mbind la rek, œuvre nit la rek, am lu baax, am lu bon, lu ci nekk lépp parfait wul, bari na ay njuumte, bari ay njombe. Comme da leen di nax, lu wax dara du ci dëgg. Te ngeen libéré Masseck Sarr, deful dara, deful dara, da ngeen koy jaay doole. Vidéo bi yéen ñëpp gis ngeen ko, bandi yaa ngi ci biti, bandi yi ñooy trafiqué ay armes, muy am fu muy jaar, xam ngeen ko. Ñooy trafiqué ay oto, muy am fu muy jaar, xam ngeen ko. Ñoo fi dugal comprimé yu légalul, muy am fu muy jaar, xam ngeen ko. Bandi moo naan, moo yor discours naan ku gëmul lu sama maam gëm na ngeen toj këram. Bandee ngi noonu, dama la ngeen jàpp bandi yi te ngeen libéré Masseck Sarr. Ab gor bu set wecc la, doole dong ngeen ko jaay parce que mu ngi màbb seeni entreprise. Loolu rek la, weccet bi duggatul, ngeen ne da ngeen koy sacrifier.